Wa rey nooni xeet wa du seeru naaj wa teereem di xel koom. Ku togg ay añ yët donga yañ kañ mooy làq sañ-sañ deel sotti xel koom. Tampeb njariñ yi ak yuñ gërëm yi ak may yu rëy yi yépp a nga xel koom. Luñ masa tabbal ci kër ñu taqal bañ di ko yeesal xol baa nga xel koom. Xel koom du doon yaar mooy tippi bàkkaar tey dolli ay leer ci Yàlla xel koom. Ku fi falooti balaa nu yooti ak fal ga sotti canam ga xel koom. Taw féex januy may fanaan fa tey xëy di jàng kay bay ñaan naa ko xel koom. Na ñépp ñëw tey fàq defu fay ba mel ni kuy say ngir tooli xel koom. Man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote xel koom. Man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote xel koom.
Waaw, Cheikh Issa it Serigne Touba nekkoon demal Lagan nga fekk dafa liggéey. Waaw, Lagan googee di daara ji Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké defoon na ne nekkoon na fi nekkoon fi ay jamono daan bay. Jëmmi jamono ñëwaat na Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom Serigne Cheikh woote waat ak liggéey ci ngóobum saaña, ñu ànd ak mbokki dongo teegu yu Serigne Saliou yi doon ko liggéey liggéey boo xam ne mucc na ayib. Dagg nañ dugub ji, roñ nañ ko, góob nañ ko, moo nekk nii ñu teg tey. Kon nag loolu lépp nañ ci sant suñu waaja, suñu jàmbaar ja Seexna Serigne.
Boobu léegi ñu ngi ci daal. Kon daal ñuy laaj gars yi nga xam ne ñëw nañ ci ngóob mi. Sëñ Bassirou, mais ana sa yëg-yëg ci ngóob mi nii? Waaye di gàtt nag.
Maanaam di sant Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi.
Aga tuuti rek.
Maanaam ngóob mi daal maanaam dafa nañ ko ne mucc ayib ci barke Serigne Saliou.
Waaw.
Waaw, xol sedd na, xol féex na lool. Xam naa wax ji nag dama koy dese ma ndax sama xol du sedd. Maanaam liggéey bi daal maanaam àgg na ci gàttal yooyu mbooloo ma ci des.
Waaw, sëñ Mbacke Mouhamed Mangane, ana loo xam ci ngóob bi ak sa yëgit ak sa ñëwit fii nii?
Waaw, xam naa ne nag moom ñëw nañ ci jàmm. Tool yi nag wax dëgg Yàlla dugub jaa ngi nii, yéen ñëpp a ko gisandoo. Nañ ko yaakaare woon nag xam naa ne demeewul noonu ndax dugub ji dafa xaw a picc yi dañ koo xaw a gàntal daal. Waaye wax dëgg Yàlla moom car masala li fi nekk moom wax dëgg Yàlla rafet nañ ci jot bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax nag. Waaw, sant bu baax.
Sëñ Elimane Ndigal parce que bisimilah.
Sëñ Saliou yokk xéwal yi bu baax baax.
Sa xawal taxawee nii, xawal taxawee nii.
Waaw.
Waaw, waxal, waaw, waxal, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi ziyaare bu baax a baax a baax, di delloo ziyaar bu baax, di sant Serigne Saliou bu wér a wér a wér, di xam ne lépp Serigne Saliou la, di rafetlu ngóobin bi, di rafetlu ñëw bi fi ñëw, di ñaan Yàlla suñu borom yokk xéwal yi, yokk man-man bi ba bu ëllëgee bu fi ñëwee ku si nekk la nga suñu borom kawe sa njort. Barke Serigne Saliou Mbacké, Yàlla na Serigne suñu borom def lépp ci barke Serigne Saliou.
Amin, amin, barke sëñ Saliou.
Di ko ñaanal moom tam mu yàgg
Amin, barke sëñ Saliou.
Ñu ngi sant ñëpp nag.
fi lool wér.
Jël ma saa.
Ñaan tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu di ñu seetaan.
Mi
Liggéey bi nag àgg na.
Salaamaaleykum. Serigne Cheikh Touba Faye, Baye Fall Serigne Cheikh Salif Mbacké, ñoo ngi lay ziar bu wér.
ni ngay taxawee, ni ngay taxawee kay.
Dafa mel ni nag picc yi dañ
Ñu ngi delloo ziar baax a baax.
Baa yaa ngi am jàmm ci liggéey bi.
Waaw, ñu sant sëñ Tuubaa rek.
Maanaam Serigne Cheikh Touba, maanaam dama lay laaj maanaam ni nga ñëwee ci liggéey bi ak sa contentement ci liggéey bi ak noo gisee liggéey bi.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax. Kon di ngeen fàttali ne ñu ngi fii kon ci fii ci Lagane. Am mbégte kontaan de ñëw ci seen liggéeyu sëriñ, te loolu moom kenn ku ne war na la bu sa sëriñ santaane nga dem ci jàppandee. Kon ñun ñoo xam jàppande ne ñëw nañ ci liggéey bi ci kàttanu Sëriñ Saliou. Kon daal wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax sëñ Bassirou Mbaye. Mel na nag dugub loon góob nañ ko muy dugub saañe soo xam ne danañ ko faral di góob buñ gàmmoo ba pare, waaye daal mel na ne kon góob nañ ko ba pare. Kon daal ñuy sant Serigne Cheikh Salif, ko ñaan suñu moom yàgg ko loolu te wéral ko, moom mi nga xam ne moo ñu baaxee liggéey sëñ Saliou bii ban man cee ñëw di liggéey, sëñ Bassirou.
Maanaam dugub ji de daa mel ni moom xam naa ne góob nañ lépp, waaye bu ñu rombee ci tool day mel ni bu ñu ko teeloon a góob maanaam lu bari mën na ci bañ yàq, ndax xam naa daa mel ni picc dañ fay jaar.
Waaw, loolu la kay. Xam naa nag yéex, xam naa xaw nañ ko yéex a góob rek, waaye nag moom ba tey macha Allah gis ngeen ni jaag bi man ni mu rëyee, nga xam ne lépp dugub saaña la, macha Allah. Kon daal ñu ngi sant bu baax donc yi nga xam ne fi ñëwoon ak ñëpp ak soppi Serigne Saliou yëpp, di leen ñaan jàmm. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lii nag mooy dugubu saaña lii, gis ngeen ko
Jërëjëf Serigne Cheikh Touba, kàddu yi rafet na.
Waaw, kon gis nga dugubu saaña mooy mel nii,
ni mu mel nii. Waaw, gis ngeen ko
Wax dëgg Yàlla.
mel ne daal ay
Waaw, kon day ñu ngi ñaan suñu jàmbaar ja Serigne Cheikh Saliou Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool, barke Serigne
ay car-car.